Dikkati naa. Wolof Njaay day dafa ne coow la ca bënnuk teen ba gaañu amul baag la. Tribune yéene kaay ne ma waaye opposition bii fa ñu jëm ak askanu réewum Sénégal, baag amu fa. Peuple bi nag di askan wi ñoo leen wóolu ba sànni leen seen xob. Ñoom opposition boobee nga xam ne gars yi am nañ kóolute ci ñoom, ñeent ci candidature moo fa daal di bàyyeekoo ngir nag jiite Assemblée nationale. Yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne bankal sa baaraam ma xamal la ni ambition yooyu nga xam ni moo am biir Yeewi ak Wallu, soo moytuwul nag dina tas tasar yaakaar wi nga xam ni askanu Sénégal amoon nañ ko ci ñoom ba sànni leen seen xob. Guerre boo xam ni guerre des ambitions la daal dinay déclenché wu nag ci biir coalition bu opposition bi. Tribune yéene kaay ne ma bankal sa baaraam, El Hadji Ahmed Aïdara candidat la, Barthélémy Dias candidat la, Mamadou Lamine Thiam candidat la, Cheikh Bara Dolly candidat la. Grand Place ne ma ci biir Yewwi Askan Wi moom, diggante Barthélémy Dias la ak El Hadji Ahmed Aïdara. Moom maire bu Ndakaaru daal dinay xam le ni candidature am nag coalition Yewwi Askan Wi yëpp ci ànd, mu fas yéene nag joyante Assemblée nationale. Moom El Hadji Ahmed Aïdara ne ko déet déet, dogalaguñu lenn ci conférence des leaders ba ma bokk. Moom El Hadji Ahmed Aïdara xamal ko ne man nag dogu naa ci wuutu Moustapha Niass ci bopp Assemblée nationale bi. El Hadji Ahmed Aïdara ne ko dara taxu koo jóg nag lu dul défendre intérêt askanu réewum Sénégal. Député maire bu Guédiawaye daal di xam le ni 30 fan ci weeru août ca la informé woon coalition Yewwi Askan Wi, xamal leen ni nag candidat lay doon ngir jiite Assemblée nationale boobee. Loolu yàgg na. Barthélémy Dias ne ko tey ma xamal la ni man candidat la. Tribune yéene kaay ne laaj samp na mbaa xëccoo gi nga xam ne am na ci biir intercoalition bi du tax Benno Bokk Yaakaar daal di ciy profito. Sud Quotidien daal di may xamal ne en tout cas lenn moom mën ngeen koo jàpp, mooy waa Benno Bokk Yaakaar la ñu décidé ni ki tey la ñu nar dañu koo daal di verrouillé, tëj ràpp, kenn xamu ci lenn. L'exclusive yéene kaay ne ma moom président Macky Sall kay dafa boole ay nitam, yóbbu leen ñoom ñëpp séminaire. Gannaaw séminaire ba nag, moom président Macky Sall wax leen ay dëggam, ñoom ñëpp ñooy ñëwandoo, amul absence, amul voyage, ñëpp tey ci Assemblée nationale. Te ku xas ba dugg ci ñooñee amatoo droit wax ak kenn koo xam ne nekkul ci biir assemblée bi. Te tey jii tey ca la leen président Macky Sall di xamal kan lay tànn ngir mu doon jiital Assemblée nationale. L'Enquête ko di jeene ma tey daal boo may tul ci Assemblée nationale, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax moo fa nar a am. Bataay ak xeexoo gu metti moo nar a am ci diggante député yi. Bu dee Benno Bokk Yaakaar moom xamagunu kan la ñuy tabb, waaye Yewwi Askan Wi ña ngay tamanteeg rayante seen biir. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne muusantu rek gars yi daal ci digg muusantu la ñu nekk saa si tembe ngir mën a falu nag ci biir Assemblée nationale. Ay waxtaanu suuf mi ngi am ci biir député yi ngir nag ku ci nekk mën a baab keneen ngir mu daal di koy woteel. Moom Benno Bokk Yaakaar wéru yéena, Lamine Thiam mooy candidat bu Wallu, Barthélémy Dias ak El Hadji Ahmed Aïdara di xëccoo wotu Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko ni cell, adduwu ca faru ca. Bés bi Le Jour ne terewul daanu xam kan mooy premier ministre léegi. L'Enquête Quotidien ay waxtoo ci des de, léegi président Macky Sall wax nu kan la tabb. L'Indépendant yéeni kaay ne ma loo ci mën ci déggit, Benno Bokk Yaakaar am na candidat am, gas ba mu xóot suul ko toog ci. Le Quotidien ne ma Yeeweeg Wallu di xëccoo, te xëccoo bii ñuy xëccoo mën naa tax nag Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam seen kaw. Tribune yéeni kaay ne ma lii laa laajoon de, ndax Benno Bokk Yaakaar du profitoo ci xëccoo gii ngir jël ndam li. Njiital Assemblée nationale dëgg-dëgg daal di bàyyeekoo ci ñoom. Laas yéeni kaay ne ma en tout cas bisub dëgg ci Assemblée nationale tey la. L'info yéeni kaay daal di may xamal ne ay teg xel dëgg-dëgg moo nar a am tey ci Assemblée nationale, ànd ak ay enjeux yoo xam ne am nay risque ngir Benno Bokk Yaakaar waaye tam ci Yewwi Askan Wi. Moom njiital Assemblée nationale boobee bàjjo bi journée xeex diggante nguur gi ak opposition bi, waaye tam ñoom waa opposition bi ci seenu biir, ndax nag El Hadji Ahmed Aïdara njëkk samp ndëndëm, Barthélémy Dias feelu ko, Mamadou Lamine Thiam feelu leen, moom Abdou Bara Dolly nag ñëw ne day yàq xew mi. Le Mandat yéeni kaay ne ma loo ci mënti déggit, intercoalition Yewwi Wallu wi moo nar a tas. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne bu ko tasee de la ko nar a tas daanaka du ko jar, ndax Assemblée nationale bii nag 2 at dong lay am. 2024 fii ak 2 at ñi ngi jëm ci élection présidentielle. Buñ jugee ci élection bi, ku mënti falu day tas assemblée bi. Laaj bi mooy dëgg-dëgg ndax xeexoo bi jar na ko? 24 heures yéen kaay daal di may xamal ne moom Guy Marius Sagna day la muy sàkku ci Assemblée nationale mooy ñu jëfee nag la nga xam ni moom la leen askan wi yónni, ndax ñoom ay ndawal askan wi la. Lépp lu ñuy def na ànd ak bëgg-bëggu askan wi, waaye tam la nga xam ni moo leen di jëmale kanam. Le Vrai Journal ne loo ci mënti dégg, bile Assemblée nationale assemblée de rupture la nar a doon, ndax nag moom président Macky Sall ki ñoñam amuñu majorité mécanique, nekkatuñu buur di bumi ci biir Assemblée nationale. Dogal gu leen neex ak loi bu leen neex ñu daal di teg te ñëpp koy wote daal di cay ànd. Daw gu metti gi du bare ci Assemblée nationale, ñëpp daañu teew, ndax kenn koo xam ne ñëwoo rek mën nga yàqal ñeneen ña, te bu boobaa yet wi day dal sa kaw, kenn mënu ci dara. Le Vrai Journal ne assemblée lay doon boo xam ne nii ku ci nekk di nga bëgg wane sa bopp, moo taxit projet de loi yi dina dawee fu ne. Le Soleil yéen kaay mel ni ku naan maan gaa yaa ngay dawee fu ne de, fu ñu wutali du fenn fu dul Touba. Yéen kaay bi daal di may xamal ne moom Serigne Mountakha day dalal na président Macky Sall dal gu neex, dalal it xelu président Macky Sall. L'Indépendant yéen kaay ne ma moom Serigne Mountakha Mbacké nee na président Macky Sall dénk naa la Serigne Touba. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne loo ci mënti déggit, moom président Macky Sall ca nganam ga ca Serigne Mountakha Mbacké tàggu la def de.
Moom président Macky Sall xamle waale na daal ci départ am, maanaam dina jug ci boppuk réew mi. L'exclusive yéene kaay ne ma Modou Niang xamal na président Macky Sall ne ko la gën ci yow moom moo di nga jeexal sa ñaareelu mandat bii di bu mujj, jébbal nu nag Sénégal ci dal ak jàmm gi nga xam ne moom lañ ñu xamee. Bëgguñu fitna, bëgguñu benn xët-xët. Tribune yéene kaay daal di may xamal ni ngir waajal màggal bu Tuubaa it, moom Sëriñ Muntaxa dalal na Bougane Gueye Dany. Yéene kaay bi daal di may xamal ne njiital Gëm Sa Bopp daal di sàkku ci moom ay ñaan, ndax bëgg-bëgg ak gëtt yëpp mi ngi tegu ci présidentielle 2024 gi. Touba daal di koy defaluk ñaan. Yéene kaay bi ne ma laataa Sëriñ Muntaxa, moom Bougane ak délégation Gëm Sa Bopp bi dem nañu seeti Sëriñ Ahmadou Mbaxtaar Mbàkke, xalif bu Daaru Xudóos. Dem nañ seeti Sëriñ Moustapha, xalif bu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Dem nañ seeti Sëriñ Moustapha Nawel. Dem nañ seeti Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke. Le Vrai Journal daal di dikk ak ñun ci xibaar boo xam ne bàyyi ko xel war na képp kuy Sénégalais de. Nee na ci Gambie ab wopp ju bizarre moo fa daal di judd ci tout tànk yi, daal dina fay faat lu toll ci 10 ci xale. 24 heures yéene kaay ne ma boobu day coow li teggee koogul Air Sénégal. Air Sénégal gii, président Macky Sall lu muy xaar pour wax ci? Dañuy laaj ay nit yoo xam ni fayoon nañ seen billet ba noppi, amoon yéen a ñëw ci màggaluk Tuubaa gii jóge Marseille. Ñooñee la ñu daal di téye nag foofee. Gars yi embarqué wu ñu, waxuñu leen lu leer, amuñu lu dul gisub Twitter boo xam ne ma ngi leen di xamal ne wol ba day mën a gul jóge Marseille dem ci Lyon, jóge Lyon ñëw ci Ndakaaru. Booba Serigne Mbaye Thiam, Tribune yéen a kaay xamal ma ne ma ngay artu askan wi de, di leen xamal ni nag boo moytuwul fleuve Sénégal ak bu Gambie bii dana déborder, te bu déborder lu ne mën na caa xew. Lu ci mënti am daal, askan wi nañ jël seen matukaay ba dara dara mën leen bañ a bett ci coow loolee, wala it fleuve boobee nga xam ni mën naa déborder, ndox mi daw dugg ci kër yi. Mbokk yi, kon ngeen xamee ko noonu te ñaan Yàlla kenn daluk jàmm.
Googu nga xam ne jot nañu ko am ba noppi ca def nañu seen kéem kàttan ba andi leen waat ci waxtu wa nga xam ne daanaka moom lañu ko yittewoo. Wàllu màngaan gi, en tout cas fu mu nekk tontunte gi bari na lool ci diggante nguuru Sénégal ak yenn ONG yi.
Wax weddi.
Wax weddi.
Waaw, wax weddi, parce que quand même cette histoire de migration irrégulière, ma mbay, kenn mënu ko weddi. Lii ñu ngi koy dund depuis des années. Moom nag ministère chancellerie bi fi mu teg li mu wax yi daf koy yemale rek ci ne ñi nga xam ne réer nañu ci géej gi te toll ci 300 nit wala lu ko jege sax wala lu ko ëpp, loolu la fësal. Mais phénomène bi moom kenn mënu ko weddi, moom moo fi am. Kafountine gi nii, suñu mbokki taskatu xibaaru presse écrite bi ñu bëri moom la ñu xëyee pour jéem a expliquer, jéem a comprendre lan moo xew ba peut-être Kafountine nekk zone de départ léegi. Parce que dañu daan dégg yeneen gox, xëy na Kafountine moom moo feeñ, mais am na point yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, rawatina ci peggu géej gi. Dégg nañu détachement wala bànqaasu police bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu frontières yi ak yeneen, ñoom arrestation ak opération yu am solo yi nga xam ne def nañ ko. Dégg nañu également marine nationale, surveillance su géej gi ak arrestation yi nga xam ne def nañ ko. Donc lii nii du lu ñu mën a weddi. Mën na ko nag weddi ne ñi réer biir géej duñu ay Sénégalais, tolluwuñ ci 300, mais phénomène bi moom kenn mënu ko weddi. Dëgg la nag, am na ay doomu Sénégal yoo xam ne ñu ngi tumuranke bitim réew, ñu doon jéem mbëkk mi mujjewul sotti, téye nañ leen peut-être boori Maroc, téye nañ leen boori Libye wala feneen ak feneen. Sénégal a ngi góorgóorlu peut-être pour indiwaat leen ci biir réew mi, mais buñ leen fi indiwaatee tamit te amuñu lu ñuy teg seen loxo, amuñu luñ leen fi téyee, ñooñu ñu bëri également dañu amaat ambition delluwaat, donte xam nañ ne li leen ci xaar seen bakkan mu xej na ca, mais dañuy demaat. Donc qu'est-ce qui se passe? Mooy li ñëpp wax, il faut évaluer les politiques et programmes yi nga xam ne nguur gi nee na teg na ko fi ngir jàppale ndaw ñi, jox leen ay financement, yokk seen formation, ñu gën a xarañ seen liggéey, mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen njaboot, jëriñ également réew mi. Mais programme yooyee, donc ça veut dire que y a problème. Est-ce que programme yooyu kon résultat ba ko taxoon a jóg yegg nañ ca? Apparemment déet. Est-ce que jotul ñu repenser waat programme yooyee? Parce que bi fi Macky Sall di ñëw, am na tam programme yoo xam ne libéraux yi, notamment le PDS, bàyyi woon na ko fi, mais ñu ne nañu mutualiser loolee yëpp, génne peut-être ay pexe yoo xam ne mooy gën a jub. Mais finalement lan moo xew? Programme xëyu ndaw ñi, il a fallu que événement mars 2021 yi am pour que président mën a xalaat programme yu toll noonu. Est-ce que ci diggante bi tamit programme boobu liggéey na loo xam ne mën na fi téye ndaw ñi ci biir Sénégal? Apparemment des na lu bare bare loo xam ne nit ñi également war nañ ko gis ni ki résultat. Beneen aspect bi tamit mooy ndaw ñi également nañu moytu, parce que yenn itam xaru la. Xam nga ne géej amoo ca pexe bu situation amee, mais seetal beneen pexe bu dul géej.
Yàgg nañu màngaani loolu moom. Dëkk boo dem, àddina bi foo dem, l'histoire récente de ce monde a montré qu'aux États-Unis, il y avait les boat people, gaalu looco yi nga xam ne moom la ñu gis, amaana sax ñoo tane woon à l'époque embarcation yi nga xam ne askanu moom lañ doon jël pour wutali États-Unis ak yeneen ak yeneen. Mais phénomène la boo xam ne à travers le monde mi ngi fi, mais particulièrement dans des pays comme le Sénégal, nga xam ne ñun ñàkk def ñoo sonal, sous-développement sonal ñu, ba ñi am espoir ne bu ñu toogee ci réew mi mën nañoo tekki, ñoo bareetul. Foofee nag la ñu war a mën a dekkilaat yaakaar googee ba xëy na ndaw ñi mën a am courage toog ci biir réew mi.
Alors Mamadou Fofana, est-ce que mbir yi dafa mel ni dafa jéggi Sénégal, réew Afrique yëpp daanaka foo si dem néew na ay ndaw yu bëgg a des seen réew, ñoom ñëpp ñu ngi wut ay pexe ngir génne. Donte fii nag tey benn yéenekaay sax wax na ko, politique bi am na fi, teg nañ ko fii sànq, mi ngi lim yenn programme yi, mais dafa mel ni programme yooyu deful effet.
Waaw, c'est une vérité, parce que boo xoolee, boo ñu évaluer les programmes yu ñu teg yépp, il faut reconnaître que ça a été un échec patent. Régime yi fi jaar yépp ci mbirum emploi des jeunes, changé nañ fi sax pour façon slogan bu ne, mais da ngay gis ne ba léegi le problème reste entier. Pourquoi on n'arrive pas justement ñu mën a lijjanti problème mu xëy ndaw ñi? Et le gars de Greenpeace wax na lu am solo. Xam nga, bu fekkee ne ressources ya nga am pour sa ndaw mën ko jëriñoo, moom ngay jël pour jaay ko, mais ça pose problème. Effet lii rek la mën a jur. Bu dee yow géej gi nga jaay phosphate, ICS 100 %, Babacar Pierre Kama moo ko taxawaloon. Sénégal amatu ci, est-ce que am na ci 20 % léegi? Et noonu boo ko jàppoo, exploitation zircon, or, ainsi de suite, lépp loo xam ne ay richesse la, pratiquement Sénégal géré wu ci dara. Xam nga lan la ciy xaar? Ay wëy, ay mosol, ay macaat. Loolu ça pose problème. Te lu yooyu noonu ñoo mënoon dimbali ndaw ñi tey ñu mënoon a am ci lu ñuy jàpp, parce que ñëpp xam nañ ne état mënul jox ñëpp liggéey. Ay conditions lay créer, bien sûr, mu jëm ci lan ñu taxawal ay entreprise, secteur privé national ñu dooleel ko, xale yi ku ci mën, ku ci nekk mën a gis sa bopp, mën a liggéey. Mais bu fekkee ne contrat yi ni ñu koy négocier baaxul, bu fekkee ne li ñuy am ci lu tukkee ci yenn ressources yi wala richesse yi nga xam ne ñun ñoo ko moom aussi, mënuñu ko jëriñoo, xale yi mënuñu ci gis seen bopp, mais ça pose problème. Kon donc cela veut dire quoi? Il faut ñu changer doxalin par rapport ak li nga xam te ne nii moom mooy bëgg ndaw, bëgg-bëgg ndaw yi. Le colonel Moussa Fall wax na ko, le général plutôt Moussa Fall wax na ko, keneen ak keneen wax na ko. Gis nga, les peuples yu ñu am léegi en Afrique, c'est des peuples très exigeants. Dañoo xam, dañoo éveillé ba pare xam lu ñu bëgg. Maintenant nag, pour nga diriger leen, il faut nga mën a xam yan réponse wala yan solution appropriée nga mën a indi par rapport ak seeni préoccupation, par rapport ak seeni aspiration. Gis nga, boo ko deful, da ngay sonal sa bopp, mais la da ngay pousse di pousse, mais da ngay rendre compte ne que ne pratiquement tu fais du surplace. Te loolu am na ci loo xam te ne nii war nañ ko mën a weesu, parce que boo xoolee Macky Sall bu muy jël réew mi en 2012, on était à taux de chômage bi mi ngi tolloon ci 12,4 %. Actuellement on est à 25,1 %. Mais xoolal loolu noonu nu muy yokkoo, pratiquement dafa doubler. Donc il faudrait que ñu jéem a soppi doxalin te xam ndaw ñi lu ñu bëgg, ñu mën leen ci orienter. Li nga xam te ne nii jàpp nañ ne lii kat ay ressources la, ay richesse nañ, ñu jéem a def de telle sorte que suñu viabilité entreprise yi tam dinañu mën a dimbali pour xale yi mën a am xëy.
Sa Mbuur de, liggéeykat yi soo moytuwul buñ ci waxul daañ jël ñoom gaal gi, ndax ay liggéeykat la yu nekkoon ci usine ICAGEL bu Mbaling. En tout cas dañoo xëy rek 50 sa ñoom ñu affiché ab liste ñu nekkoon yóbbu nañu leen chômage technique. Nee nañ nag loolee duñu ko nangu mukk nag, ndax nag laata ñu leen dàq sax xanaa ñu mën leen a fay seen 3 weer arrière yi nga xam ne daanaka dañ leen ko yoreel. Ñoom liggéeykat ya amal nañu janox taskatu xibaar ya. Jean Noël ñi ngi yor seen kàddu, ñu teewlu ko Xalin Badara Sonko.
Tey dafa gën a métti ci suñu kaw parce que dañu xëy depuis tey ci journée bi, ñu génn ñu notification comme quoi que notification verbale bi nga xam ne kenn bind ko. PDG bi moo ñu woo ne woon dina ñëw, mu daw bàyyi ñu ak ay représentants. Bu mu ñëwee wax ñu comme quoi que damay yóbbu ci 72 personnes yi nga xamante ne moom la effectif ICAGEL composé, mooy damay yóbbu 58 personnes, mu yóbbu leen chômage technique à 100 %. Ñu wax ko ban motif moo waral loolu, Tegul motif bu leer bi nga xamante ne que war na mën a tax ñun ñu dem foofu. Bras de fer dañ koy def ak moom, chômage technique la wax, mais ñun duñ ko def parce que ay travailleurs, ay ndaw lañ, dañoo liggéey ba 3 weer yi nga xamante ne que fayuñu ko ci benn dërëm. Kon duñu génn ci kër gi sans pour autant moom mu fay ñu suñu salaire yooyu. Beneen bi mooy que li nga xam ne depuis 2019 mi ngi ñu koy dagg, sàcc ko depuis boobu ba léegi mënu ko fay. Ñun dañuy nekk def ñu koy fay parce que ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Mu ngoog, gannaaw nag liggéeykat yi ba nu jàmbatee, responsable usine bu Mbaling nee nañu nag daañ andi seen ak tontu fan yi ñu dëgmal. Ndax xam ngeen ne kon démb moo nekkoon 11 fan ci weeru juillet, zone jëmmal xeexum ger gi ci Afrique. Lu mu ci manti doon, occasion la woon ci bureau bu Amnesty International ba Afrique sow jant ngir nag ñu présenté rapport bi nga xam ne def nañ ko ci réew yi jëm ci wàllum ger gi. 19 ci ay réew daanaka gis nañu fi ne kon faw ñu gën a kantanal xeexum ger gi ci réew yooyee. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, El Hadji Diène.
Waa bureau Amnesty International bu Afrique de l'Ouest et du Centre tey la ñu publier seen rapport ci wàllum guerre. Ñoom nag dañoo seetlu ne depuis 2018 phénomène bi mu ngi yokk ba léegi malgré mesures yi kilifa yi jël.
Amnesty International et notre dernier rapport, c'est-à-dire ces différents.
Ñun waa Amnesty tey la ñu choisir ngir publier suñu rapport ci wàllum guerre, waaye nag dañoo seetlu ne ñiy xeex guerre ci société bi dañ leen di xoxatal, dañu leen di menacer ay mort. Loolu nag baaxul.
Même menacé.
Suñu sukkandikoo toujours ci waa Amnesty International, parfois dañuy xoxatal journalistes yi wala activistes yi ngir ñoom tamit ñu noppi ci mbir mi bañ a wax. Moo tax ñu fas yéene def ay recommandation ci kilifa yi.
Il faut mettre en place un système.
Fexe tamit voté ay loi ngir protéger journalistes yi la concerné. Waa Amnesty nag ñu ngi woo état yi ñu gën a renforcer mesures yi ngir wàññi guerre ci société bi, te tamit ñu voté ay loi ngir protéger journalistes yi.